Noonu la mbir mi demee woon. Noonu la Yaadikoon jóge woon ci digg mbooloo mi, daal leen di xamal ne segam ñépp daje nañ, mën nañu tàmbali waxtaan bi. Yaadikoon daldi jug taxaw, dal ne: "Nuyu naa leen, yéen waa dëkk bii di Dëkkantaan, waaye nag di beral nuyoo ñetti seexu Yàlla yi, muy Maalik, Baakari ak Mamadu. Ñett ñi nga xam ne dareet moo leen boole, ñu bokk ndey ak baay, bokk benn bis bu ñu gane àddina. Alalu àddina ak nguuru àddina tax na ñu nara dogoo ba naroon fee indi ab xare. Waaye nag man Yaadikoon duma seetaan mukk loolu di am. Ba tax na bi ma wàccee ci dëkk bi, yëg naa ne ku nekk ñëw na fi, waaye kenn mënul boolewaat dëkk bi. Ma fas yéene takk sama sër, def sama kéemtulaayu kàttan pour boolewaat dëkk bi mu nekk benn. Ba tey jii ma fas yéene cee am ndam, ndax démb ca ngoon ñoom ñett woolu naa leen, amal naa ak ñoom waxtaan. Ba ñu waxtaanee tam, déggoo nañu ci ay kàddu. Jàmm dellusi waat na Dëkkantaan, ndax ñoom ñett noppi nañu ngir nekkaat benn." Mbooloo ma yépp tam daldi tàccu, ñenn ñi di sarxolle. Ginnaaw ba ñu yëngoo ba dal, Yaadikoon dal ne: "Waaye nag nguur gii di nguurug Dëkkantaan, Yàlla sama loxo la ko teg, ndax yéen ñi féeteeg Maalik, xam ngeen ne Maalik jël na seede ci seen kanam ba ma ko ñaanalee ba mu am doom, mu jël nguuram jox ma ko. Yéen ñi féete ak Baakari, xam ngeen ne Baakari jël na seede ci seen kanam ba ma ko ñaanalee ba doomam ja wér, mu jël nguuram jox ma ko. Waaye tam yéen ñi féete ak Mamadu, gis ngeen ne Mamadu li mu bëggoon muy takk Lingeer Maane bam laan ci rey ay nit, jël na seede ci seen kanam ba ma doxal ko lépp ba mu sotti, bam jël nguuram ba jox ma ko. Kon ñetti nguur yi nekk Dëkkantaan yépp lew na ma doom, ndax ñetti nguur yépp Yàlla teg na ko sama loxo, maa ko jiite. Waaye nag ñetti nguur yi seexlu naa ko." Mbooloo ma commencé di xoolante. Yaadikoon ne: "Waaw, seexlu naa ñetti nguur yi, ndax nekkul sama nguuru maam, nekkul sama nguuru baay, waaye tam nekkul sama nguuru ndijaay. Benn yéene rekk laa amoon, muy boolewaat Dëkkantaan mu nekk benn. Ma gis ne pour ma boolewaat Dëkkantaan mu nekk benn, faaw ma récupérer ñetti nguur yépp ba teg ko ci sama loxo, ba waa dëkk bi yépp jox ma bopp, ba ñépp xam ne Dëkkantaan benn buur la am, muy man. Bu boobaa nag ma mën a xool nu ma régler dëkk bi ba mu nekk benn." Yaadikoon daldi geesu ñetti buur ya fa nekkoon, muy Maalik, Baakari ak Mamadu. Dal ne ko: "Maalik, Baakari, Mamadu, wolof de dafay wax naan lu benn man, ñaar moo ko ko dàq. Kon bu nekkee ñett, doole jaay gën a bari, waaye yàqu ci dara. Am na ay ndogal yu ma jël ci dëkk bi, waaye nag ndogal li, bala ma ko wax waa dëkk bi, faaw ma am ay laaj yu ma laaj ñetti buur yi di Mamadu, Maalik ak Baakari." Yaadikoon dal ne ko: "Maalik, ci yow laa njëkkee. Ana lan moo tax nga jël sa nguur gi may ma ko mu lew ma doom?" Maalik ne ko: "Nguur gi sama nguurug baaya.
Sama baay bi mu wàccee liggéey ba coow am, côté biñ ma féetale lew na ma domm te sañ naa ko maye. Moo tax bi nga ma defalee li ma gën a bëgg ci àddina, ma yëkkati nguur gi may la ko ndax maa la ko digoon. Yaa dikkoon daldi laaj Bakary, Bakary tontu ko même kàddu gi. Mu laaj Mamadu, Mamadu tontu ko même kàddu gi. Yaa dikkoon daldi taxaw ab diir, daldi tourné waat ak ñoom. Yaa dikkoon daal leen di laaj: jamono bi nguur gi ana kan la lew? Ñoom ñett ñépp dal ne ko nguurug dëkkantaan yépp yow la lew, ndax ñetti nguur yépp ku nekk ba nga jiite woon may na la ko. Yaa dikkoon ne cell ba yàgg, mu daldi geesuwaat waa dëkk bi, dox ba jàkkaarloog waa pénc mi. Mbooloo maa nga toog, ñépp ne tekk di digloo. Yaa dikkoon dal ne maa ngi jël seede ci mboolem ku toog ci pénc mi, mag yi ak ndaw yi, maa ngi bëgg ñépp seede ma. Dëkkantaan bi nga xam ne lew na ma domm, man yaa dikkoon ñépp d'accord sama nguur ci dëkk bi. Dëkkantaan tooguma fi te mënuma fee toog di garder ab nguur, ndax am na yu ma war yu bari ci àll bi te dama ko war a doxi. Waaye nag dëkkantaan dinaa fi bàyyi benn buur boo xam ne doy na ma sëkk, te nim loon yoree dëkkam neex na ma ba sama xel dal na ci moom. Bu ma ko bàyyee ak dëkkantaan dina ko yor ca anam ba war. Noonu yaa dikkoon geesuwaat ñetti buur yi ne yéen ñett ñii nag dama bëgg ngeen waatal ma ci Yàlla, nguur gi ki ma ko war a jox ci yéen, bu ma ko ko joxee benn coow du am te benn xëccoo du am. Mamadu dal ne ko yaa dikkoon, bu dee man de sa xel mën na dal, ndax man sax talatuma ay nguur. Jamono bii lenn rekk laa tal, muy sama soxna bii di Linguère Mané, te yow nga fexe ba ma jot ci moom. Bakary ne ko yaa dikkoon, man de talatuma lenn, talatuma sax ay nguur. Jamono bii moom sama doom ji rekk laa tal. Ginnaaw feebar na fi, nga fexe ba mu wér. Man moom rekk laa tal ak di ko toppatoo ngir feebar bi ko daloon bañ koo dalaat. Yaa dikkoon daldi muñ, daldi xool Malick. Malick ne cell ba yàgg, dal ne ko yaa dikkoon, man de duma la wax dara, ndax nguur gi sag nguura, yaay xool lu la neex nga def ko. Waaye nag bu ma amoon lu ma gënal, nga laaj waa dëkk bi nga xam ne ñoo war a nekk ci dëkk bi, ndax yow boo noppee dangay dem sa yoon. Waa dëkk bi tànnal seen bopp buur, xool ku leen doy mu jiite leen. Ndax nag njiitum réew, waa réew maa koy tànnal seen bopp. Yaa dikkoon ne ko lii nga wax dëgg gu wér la. Yaa dikkoon daldi geesu jàkkaarloo ak waa dëkk bi, dal ne yéen waa dëkk bi, ana kan ci ñett ñi moo dal seenum xel pour ngeen fal ko mu jiite dëkkantaan? Mbooloo mi yépp yëkkati seen loxo, waaye turu Malick bi ñépp maasendoo daldi koy tudd. Ñépp naan Malick moo ñu doy, Malick moo ñu doy. Coow laa ngay riir ca pénc ma, kàddug jigéen ya ak kàddug góor ya, kàddug mag ya ak kàddug ndaw ya. Ñépp yëkkati seen loxo, yëkkati seeni kàddu naan Malick moo leen doy, moom lañu bëgg mu jiite dëkkantaan. Ginnaaw ba coow la jollee ba yaa dikkoon wax leen ci géwél yi ñu fëgg seeni nënd pour coow li mën a dal. Noonu la mbooloo ma yépp tëjee seen làmmiñ, ku nekk delluwaat sa palaas daldi toog. Dëkk ba ne teg, ñépp di xaar yaa dikkoon ban ndogal lay jël. Yaa dikkoon daldi geesu Malick ne ko Malick, waa dëkk bi yépp kenn desul, ñépp am nañu yéene yow mii di Malick nga jiite dëkk bii di dëkkantaan. Ba tax na man yaa dikkoon li waa dëkk bi bëgg loolu laa bëgg. Yaa dikkoon daldi waaxu ba ci kanamu Malick, daldi simmi mbaxana mi, daldi koy jox Malick. Malick téye mbaxana mi ak ñaari loxoom.
Yaa dikkoon ne ko solal mbaxana mi ci sa bopp. Malick daldi sol mbaxana mi. Yaa dikkoon jëlaat yetu buur bi, daldi koy delloo Malick. Malick daldi koy téye. Yaa dikkoon jàpp ci loxoom, ànd ak moom ba ci seesu buur bi. Malick daldi toog ci seesu buur bi, jàkkaarloog waa dëkk bi. Yaa dikkoon dal ne: yéen waa dëkkantaan, bisub tey bii li ma bëggoon ci dëkkantaan Yàlla sottil na ko, muy boole waat dëkk bi mu nekk benn, am benn njiit. Nguur gi nga xam ne lew na ma domm, yëkkati waat naa nguur gi teg ko ci loxo Malick pour mu jiite dëkk bii di dëkkantaan, ndax moom képp la waa dëkk bi doyloo ngir mu jiite leen. Mbooloo ma yépp daldi yuuxu, sarxolle daldi tàccu. Bi mbooloo ma coowee ba dal, yaa dikkoon dal ne: waaye tam man mii di yaa dikkoon Njaay, ma leen di tàgguwaale balaa jotaay bee tas, ndax yitte yu bari daf may xaar ci àll bi. Ba tax na maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax seen taxawaay ci man rafet na. Ma leen di tàggu yéen ñépp, ndax fajar cuuy bu ñu xëyee suba damay mar sama tànk wëyal sama yoon. Mbooloo maa ngay wax naan ko: xale bi, yow kay waroo woon a dem fenn, danga waroon a des ci dëkk bi. Yow kay danga war a toog, loo soxla ak loo war a doxi nga yebal ay dag ñu doxil la ko. Yaa dikkoon diglu mbooloo ma ba ñu wax ba dal, mu ne: jërë ngeen jëf, dangeen a baax rekk te bañ maa ñàkk. Waaye nag li ma war a doxi man képp maa ko war a dox, comme ni ma doxee dëkkantaan ba mu nekkaat benn. Bisub tey nag la dëkkantaan moom boppam nekkaat benn dëkk, am benn buur. Bis bi saa bu dellusee at moomu na ngeen ko màggalaat, yeesal ko, def ay bernde, ndax bis bu rëy la ci yéen. Yéen ñépp man ngeen a delluwaat ca seen kër, raxas seen yaram ba mu set, xool yére ba gën a rafet ca seeni yére ngeen sol ko, parfum ya gën a xeeñ ngeen xeeñtoo ko. Ñun ñépp ñu boole suñu doole amal feet woo xam ne mësul am ci tund bi, ngir màggal bis bi nga xam ne ci ngeen moom seen bopp, nguur gi nekkaat benn, jàmm dellusiwaat dëkkantaan. Coow la nee na kurtum ca dëkk ba, mbégte ak bànneex moo ngay feeñ ca xar kanam ya. Waa dëkkantaan ñépp a bég kontaan. Diggante timis ak gee coow la tàmbali na ca dëkk ba, feet ba tàmbali na. Buur Malik tam jiboo ak Mamadu, jiboo ak Bakari, ñoom ñépp nekk ci jàmm. Guddi googu amal nañu feet boo xam ne mbooleem ku dëkk dëkkantaan depuis nga juddu ba noonu nga tollu mësoo gis dëkkantaan am feet bu neexee noonu.
Baara le ɲɔgɔn tɛ baara. Jɔn bɛɛ n'i daɲa, jɔn bɛɛ n'i daɲa le, juru jalo Ala la de Sɛkiba daɲa la.
Noonu lañu fanaanoo feet ba ba ñu xëy suba. Feet ba neexoon na lool, waaye fajar googu nag waa dëkk ba yépp a triste, ndax jamono bi feet bi war a tas, nit ñi war a ñibbi, ba ñu amal benn waxtaan ci fajar gi, ci la yaa dikkoon tàggatoo ak mbooloo ma ngir mën a wéyal ab yoonam, continuer mission yi nga xam ne ñoo ko yëkkati. Bam leen tàggoo tam, ku nekk nga yërëmtalu, lewatal sa kanam ak di ko ñaan ngir mu des ca dëkk ba, des ak ñoom. Waaye tam yaa dikkoon xamal leen ni lii may doxi lu mënul ñàkk la te faawu ma doxi ko. Waaye nag bëgg naa ngeen dalal seen xel, ndax jëmmi jamono ci kanam bu ma doxee lépp ba lépp sotti, dinaa dellusiwaat ci dëkk bi, xool seen toogaay naka la demee. Waa dëkk ba tam ànd ci ak moom, ndax ku sañuta bañ saña nangu. Noonu la yaa dikkoon lëngoo ak buur Malik, lëngoo ak Bakari ak Mamadu.
Lëngoo ak ñenn ñenn ca waa dëkk ba, tàggatoo ak ñoom, wan leen ginnaaw, dox ak ay tànkam, fas yéene génn dëkk boobu di Dëkkantaan, dugg ci biir àll bi, dem wëri rabu àll boobu nga xam ne benn la ci àll bi te mu war koo rey lekk ko, te waru koo jaawale ak benn rabu àll. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Noonu la Yaa Dikkoon doxee ak ay tànkam, dugg ci biir àll bi, wéyal ab yoonam. Na mu jóge woon ca teen ba dem dëkk boobu di Dëkkantaan, noonu la jóge Dëkkantaan duggaat ci biir àll bi. Fas wa mu yoroon bàyyi na ko Dëkkantaan. Jamono bi mboq mi ko maamam jox rekk la àndal, muy mboq mi mu war a dunde. Noonu la Yaa Dikkoon doxee lu sori ci biir àll bi. Yaa Dikkoon dox ba yàgg, mu taxaw ci benn garabu daqaar, ànd ak jaaxle lool, ndax rabu àll bi muy wër xamul nan la mel, xamul ci kaw suuf lay dund, xamul ci biir ndox lay dund, xamul day naaw, xamul ay tànk la yor di dox. Te maamam Kumba nee na ko rabu àll boobu benn la ci àll bi te waroo koo jaawale. Boo ko jaawalee ba rey beneen rabu àll, sa yaay dina dee, te yow mission bi la tax a jóg muy dimbali waa Nduruxlaan lépp dina échec. Yaa Dikkoon nag jaaxle, ndax moom mu xamul rabu àll bi muy wër ban façon rabu àll la, te waru koo jaawale. Bi mu taxawee ci garabu daqaar gi ba yàgg, mu daldi fàq benn bant ci garabu daqaar gi, daldi taxaw, dal ne: "Sama liggéeyu ndey, yow laay waxal. Bant bi bu ma ko sànnee, bëgg naa mu jubal yoon bi nga xam ne yoon boobu laa war a jaar ngir mën a gisante ak rabu àll bi." Daldi sànni bant bi, bant bi windeelu ba dal ci suuf. Bant bi daldi joxoñ benn yoon boo xam ne gën naa dugg ci biir àll bi, yoon boo xam ne bokkul ak yoon yi mu jaaroon. Yaa Dikkoon dellu jëlaat bant bi, wax loolu ñaareelu yoon, bant ba jubalaat yoon boobu. Noonu la ko defee ba muy ñetti yoon, waaye ñetti yoon yépp bant bi joxoñ ko benn yoon. Yaa Dikkoon ci la xam ne yoon bi bu ko toppee mën na daje ak rabu àll bi. Noonu la wéyalee ab yoonam, bàyyee ko ca daqaar ga, gën a dugg ci biir àll bi ngir wëri rabu àll boobu nga xam ne moom la war a lekk. Noonu la Yaa Dikkoon doxee lu sori ci biir àll bi. Ginnaaw mu dox ba waxtu tàkkusaan daldi jot, Waxtu tàkkusaan tombeeg yaa dikkoon sonn loolu, mara naan, seen benn dex gu rafet gu nekk ca kanamam. Noonu la yaa dikkoon jàddee ca dex ga ngir mën a naan, feesal ab biiram, mën a noppaliku tuuti, kontine ab yoonam. Ba mu jàddee ca dex ga tam, naan na ba màndi, toog ci benn garab bu dendee ak dex gi, féexu garab gi ànd ak seddaayu ndox mi di ko upp, bam daldi forbët ca taatu garab ga. Noonu la yaa dikkoon nelawee ca taatu garab googu, ginnaaw mu tëdd fa tàkkusaan ba jant bi soo, ba ginnaaw timis daldi jot, àll bi commencé di lëndëm. Ci jamono jooju la yaa dikkoon dégg ñaari kàddu nit yuy waxtaan, mel ne ñaar ñuy werante, waaye tam mel ne dañ koo tiim di wax. Yaa dikkoon moo ngi dégg kenn ki naan: nañu dagg bopp bi te bàyyi fi jëmm ji. Bu ñu jëlee bopp bi yóbbul ko buur Nduruxlaan te ñu wax ko li ñu jëlee dëkkantaan, dina kontaan. Kenn ki naan ko: déedéet, nañu takk xale bi bam ne ngoddu, ñu aj ko suñu kaw fas, yóbbul ko buur Nduruxlaan. Yaa dikkoon bi mu déggee kàddu yooyu, daldi xippi ay bëtam, daldi yeewu. Waaye bi mu yeewoo, ci la seen ñaari jëmm yu taxaw tiim ko, kenn ku nekk yor jaasi ju mag a mag. Kenn ki taxawee côté ndeyjoor, kenn ki taxawee côté càmmoñ. Ñaari jëmm yooyu nag mooy ñaari nit yi nga xam ne buur Nduruxlaan yónni woon na leen dëkkantaan pour ñu defal ko ay enquête. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ak Linguère Mané, dañoo des ca dëkk ba ngir fekkee jotaay bi yaa dikkoon doon amal ak waa dëkk ba. Ba ñu fekkee jotaay ba tam, noonu lañu fanaanee ca dëkk ba, dund ak ñoom feet ba. Ba ñu xëyee suba ca fajar ga, ba yaa dikkoon tàggatoo ak waa dëkk ba, dugg ci biir àll bi wéyal ab yoonam, ñoom ci lañu dellu ca kër buur, jël seeni fas, dugg ci biir àll bi di wër yaa dikkoon. Noonu lañ ko yëndoo wër ba waxtub ginnaaw timis, ca lañu fekk yaa dikkoon tëdd ca dex googu doon noppalu. Bi leen yaa dikkoon gisee, ci la jug ci garab gi daldi toog, dal ne: waaw, yéen ñaar ñi, lan ngeen may tiimee ak seeni jaasi? Lan moo xew? Kenn ci ñoom daldi muuñ ne ko: xale bi, man maay ki war a tàggale sa bopp ak sa baat, yóbbu sa bopp Nduruxlaan, jébbal ko buur Nduruxlaan.